May xool.
Ma ne ñëpp teewlu ñu dugg ci farata si. Badiane Sakura Ali moo tuddee Murid.
Gars yi, ku mën a toog na toog rek, ñu ngi jéem a tënk. Ku mën a toog na toog rek.
Moo tuddee Murid.
Ñëwal, ñëwal ni, ñëwal.
Modou.
Waaw.
Ana sama grand papa.
Waaw, jërëjëf. Jërë ngeen jëf Mbaye. 2 minutes. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm ak salaam ak sutura, di leen ñaanal yal na leen Yàlla lafal cat, lafal leen ko ak mboolem julit. Soo leen gisee ma taxaw fii, ah, fii kenn du taxaw ku dul man, ndax nag police ma fekk la bëgg te duñ ko xañ kenn. Yàlla dafa dogal ne ñun ñoo fekke waane tubarkalla di wax rek ne ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli sang sang yi Seydina Mohamed, ñoo ngi ñaanal tubarkalla sunu way daw lañ waane di ñaanal Alaaji Mandiaye Badiane, nga xam ne tubarkalla mooy kër gi, mooy lépp tubarkalla. Badiane Sakura waale tey jii kan moo ko fi ñëwal? Munoon nañ ne Sam day ñëw, munoon nañ ne tubarkalla bu ne dina ñëw, waane tey jii kenn moo fi bàyyi, moo ñëw, muy Assane Badiane mii tubarkalla, ànd ak rakkam ji l'international Moussa Badiane tubarkalla, nga xam ne tubarkalla, ah, ñu bokk ak Amary ndey ak baay, bokk ñoom moom bàyyi, ndax nag Mandiaye mooy taw, waane Alaaji Góora Badiane mooy caat tubarkalla. Tey jii ñoom gan di ko tudd, gan gu baax tubarkalla. Kon dañuy ñaan yal nañ ko fekk di ko fekk waat. Gan gi ñu tudd, ah, Amary man la woo, waane man rek la wax tur bi de. Waane kon imam Mansour Ndaw. Kon nu teewlu tubarkalla, du nuyu suñu yaay ndey nga xam ne moo uuf njaboot gi fa tabaarakallaahu, nga xam ni Amary ay doomi ndeyam ñoom Ablaye, Ousmane, Bili, ñëpp ñu ngi fi tubarkalla, ak Pape Diakhaté mbokkam yeeg ñëpp, xaritam nga xam ne démb ñu ngi fi. Kon nu teewlu ko tudd. Ana ki ne ci xarma? Ka ne ci xarma? Imam, jox ko, jox ko, jox ko. Waaw, xar mi ki ci dee dañu ci xar. Waaw, xar mi, waaw, loolu du dara, loolu du dara, loolu du dara.
Sëriñ Bara mi ngi ne toog digganteem ak Tubaari Njaay, digganteem ak Tubaari di leen, waaye digganteem ak Tubaari Kàlla, macha Allah, Amady Badiane mi rek di leen.
Ki nekk ci xar bi, ki nekk ci xar bi.
Loolu faw ma loo tax xam nga bari na li xañ, loolu faw ma jamas ko. Wally Ballago Seck nekk fi waaye xelam mépp ngi fi. Mari Wally nekk fi waaye xelam mépp ngi fi.
Ki nekk ci xar mi, ki nekk ci xar mi na ma dimbali. Oh. Donc day yegg si. Ki nekk ci xar mi day dal nañ ko. Ki nekk ci xar mi. Waaw, Amady nee nañ ndigal li foofu. Waaw, nee na wetam, nee na wetam.
Omar Saba ngi ne toog. Omar Saba ngi ne toog.
Waaw, bisimilah, ñu ngi
Digganteem ak Amady Badiane di leen, Omar Saba ngi ne toog moom tamit ñëw nañ. Cheikh egsi na. Waaye ci ne bu léegi ci jotaay bi toog. Del Père ci jotaay bi toog.
Jërëjëf.
Abdou Aziz ci jotaay bi toog.
Waaw, salaam. 2 minutes rek, salaam. Jërë ngeen jëf. Xol seddati na guy.
Ba ca Sadio Mané, buñ ko raté woon, coupe bi du ñëw. Penalty ba ca Sadio Mané, bu ko raté woon, coupe bi du dugg Sénégal. Waaye ngeen xam ni soo tuddee yaay kenn du mer, soo tuddee mag kenn du mer, soo tuddee nag tubarkalla mbokk kenn du mer. Eh, doom ji mbaa yéen may dégg, grâce ak may dégg. Moussa, ana waa Ramdaan, yéen a may dégg? Dal yéen may dégg? Asana ndongo doom ji tuddee nañ ko Ibrahima Waly Seck, Ibrahima Waly Seck, Ibrahima Waly Seck moom lañ tuddee doom. Amady, lii ba koy def man ne dawoo dama loo gis ma ne ko doo ko tuddee kenn ku dul Waly Seck. Mu ne ma grand wax, ma ne ko lii laa wax, man rek la ko wax, man rek la ko waxtaan. Asu Kayre, Asu Kayre, Amary li mu waroon def diggante moom Waly, ah tubarkalla, mottali na ko. Lii nga deseloon Waly xanaa sa tuddee kàddu gi dox. Moussa.
Amady, da ngay ànd ak Waly dara xew.
Nee na sëñ bi nee na déglu, ñu déglu, ñu déglu. Sëñ bi nee na nañ def toog. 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 Nanu déglu. Sëñ bi nee na nañ def toog, nañ déglu, nañ déglu. Nañ déglu, nanu déglu. Sëñ bi nee na ñu déglu, ñu def toog. Ay waay, nanu déglu waay, nanu déglu. Ah.
Barkal day ñëw rek di ndeysaan suñu yaay ju tedd ji dem. Yal na Yàlla barkal te doon sutura.
Mais ñenn ci Sénégalais yi di wax ni image bi ñu gis moom jabaram Amady waruñu ko war a génne parce que Amady kilifa la.
Waaw, dama dégg ñu ne nag for naa ko ci weewu bay du moom moo ko génne. Ki ko def ki photo moo génne loolu. Mais Amady du ko def. Démb ci guddi ba ma ñëwee, loolu laa njëkk dal ci moom. Mu ne ma wallaay du man, moom soxna sax ñoo continué ne ma du ñoom. Mais dañ koy ñaanal doomam ji mu fekk Yàlla na ko Yàlla may jàmm ak salaam ak sutura mu fekk atal ko.
Waaw, mais bu fekkee ñoom photo yi génne wuñ ko, donc lan moo nekkoon njëriñu photo bi à la limite?
Waaw, mais du moom moo ko génne te amul woon envie sax ñuy génne genre affaire yooyu. Jaam ak pexam Yàlla ak dogalam. Amady Badiane doxul ci genre affaire yu mel noonu. Dañu koy ñaanal daal, Yàlla na ko Yàlla lafal cat, lafal ko ak mboolum jullit. Di ñaanal soxnaam si ndeyaa, jigéen ju baax tubarkalla, am jàmm, am jom, am fulam fayda. Yàlla na Yàlla barkeel te doolu sutura xewal. Amady daal mention spéciale ak ni mu téye njaboot gi tubarkalla, ni mu téye njaboot gi, téye bàyyam bu tedd gi fii. Amady lu baax rek lay am ndax ndeyam du ko liggéey kër bàyyam tubarkalla. Yaay faa ñëng wàllu boobu, ah, ca kanam di ngeen xam ne lépp dëgg la. Ca kanam tuuti rek gars yi, ca kanam tuuti.